الحمد لله الذي أمرنا باتباع السنة في كل الأوقات وشرف المتبعين لسنة تشريفا، وأخبرنا على لسان نبيه أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الثواب تضعيفا. نشهد أنه الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه، اعتقادا وقولا وفعلا، ظاهرا وباطنا. واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم، فاستعدوا للموت فقد أظلكم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها، ألا وإنكم في يوم عمل لا حساب فيه، ألا وإنكم توشكون في يوم حساب لا عمل فيه، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور، إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim, noo ngi dellu si di fàttali sunu bopp, di leen fàttali dénkaane sunu borom bi mu nu dénk nun ñi di jaamam yi. Wàcce nu fi te dara taxul mu bind nu lu dul jaamu ko képp. Wax nu ni: walaqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. La ma dénkoon ña ma yónni woon ñu jiitu leen, joxoon leeni téere, la ma leen dénkoon moom laa leen dénk yéen ñii, mu di ragal ma, ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy li Yàlla dénk jaam bi ngir mu def ko. Ragal Yàlla nag la Sëriñ Saliou waxoon ma xaqa tuqaatihi, bu jafe dee am mooy jafe, waaye mastataatum moom yomb na. Ku ne naan ca, ku ne mën nga caa def la nga mën. Ittaqullaha mastataatum, ñaar yëpp la Alxuraan wax. Kon kenn ku nekk na nga jéem la nga mën ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag la la cay dimbale ak jéem nga la la cay dimbale mooy Yàlla gënal la sa intérêt. Intérêt yi moo tax mënunoo ragal Yàlla, masaalix yi moo tax mënunoo ragal Yàlla. Kon bu la Yàlla, na la Yàlla gënal sa intérêt. Lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax nga jiital ci Yàlla, xool ca Yàlla. Lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg a def nga jiital ci Yàlla, xool ca Yàlla. Su fekkente ni sa intérêt Yàlla mën na caa ànd, fa lillaahi alhamdu. Buñ ca mënta ànd, bàyyil sa intérêt te tànn Yàlla. Waaye ab jullit du tànn intérêt ci kaw Yàlla. Jamono ji nu toll nag, li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci nit ñi, seen intérêt moo leen gënal Yàlla. Mën nañoo woote gëm Yàlla de, mën nañoo dem ci jàkka ji julli, mën nañuy woor, mën nañuy natt asaka, mën nañuy dem Màkka, mën nañuy def lu baax lu ne, waaye bu seen intérêt teewee gisatuñu Yàlla. Loolu moom lu bari ci nit ñi la, ñu bari ci nit ñi la. Bu seen intérêt teewee xoolatuñu Yàlla, seen intérêt rek la ñuy xool. Loolu nag, wal iyaasu billah, jullit bu ko Yàlla nattoo, na nga xam ne Yàlla nattu la. Te ab jullit saa su ñàkkee ak ragal Yàlla, lu mu defate da cay feeñ. Lépp loo ne da cay suyee, da cay feeñ. Boo dem commerçant, duutoo ragal Yàlla, duutoo seet la ngay def te la ngay jaay, sa intérêt, say bénéfice rek ngay xool. Ab commerçant bu ragalul Yàlla dafay nekk di dërëm tànk, njaaba njale, di nax nit ñi, dajale rek alal joo xam ne dara lewu ci. Bu dee borom métier la, ma ngay naxe ci métier ma. Bu dee buur la, day fàtte Yàlla, fàtte doole Yàlla ji, te maanaam fàtte doole Yàlla ji, jël di jëfandikoo dooleem. Nit ki su ragalut Yàlla, lépp lu mu nekk da cay feeñ. Bu ko defee nag, bu fekkente suñu borom nattu na la ba xañ la ak ragal Yàlla, nga nekk fii di jëfandikoo loo xamante ni dara ci ragal Yàlla nekku ja. Boo def commerçant, ngay jaay ak ngay jaay, di nax nit ñi, di dërëm tànk, Di dajale loo xam ne riba nga ca, te alal nag na nga xam ne lu mu bari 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 lu lew, bu ca lu lewut xasee rax yàq na lépp fekk dindi woo ko. Lu mu bari bari lu lew bu ca riba xasee rax yàq na lépp fekk dindi woo ko. Kon nag fexee segg, fexe bu jëfandikoo dara ci riba. Bu fekkente ne nag loolu nag, bu fekkente ne ragal Yàlla nekkul ci yow, da nga fiy nekk rek noo mën a amee rek ngay dajale, muy neex ci yow ngay dajale rek, muy neex ci yow ngay dajale rek ba xëy ni sërëx ci bàmmeel, bàyyi fa alal da ñeneen séddoo ko, nga dem nag fekk fa la nga doon jëf yow. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, waaye fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Nee na lépp lu ngeen def, lu ngeen dawal rek la, da ngeen koy fekk ci seen borom bu ngeen demee. Bu dee yiw la, bu dee safaan la, boo demee da nga ko fay fekk. Jëfi nit ki moom mi ngi mel ne yow mu daaj sa condamné, sa gaalu condamné di ca def, boo ca defatub xaalis lu lu may di ca def ay bant ak xeer ak doj ak sagar, bis boo ko ubbee loolu dong nga cay fekk, loolu yéen ngay jëriñoo. Waaye boo ca dee defu xaalis, bis boo ko ubbee, bis boo ko ubbee, bis boo ko ubbee bi jëfi jullit noonu la mel. Lépp loo def neenul de, ma nga ñu bind, ma nga ñu dawalal la, nga fekk ko, nga bu ëllëgee boo demee fekk ko fa. Boo demee nag fekk fa jëfi yiw képp yoroon def, bu boobaa da nga xam ne la nga doon jëf am na njëriñ. Waaye bu la Yàlla nattoo ba nga nekk fi la la neex, dem fekk fa la nga doon jëf, da nga xam ne dëgg rek kay dëgg. Te mbokk mi, wala boo gëmee ak boo gëmut, boo xamee ak xamut, boo xamut, xamal ne lee nga dee, dee moom ñëw na léegi nga dee. Ndax ñi nga doon ana sa ndey suul nga ko, ana sa baay suul nga ko, ana sa mbokk yi, ana sa sëriñ ba nga jébbalu woon, ana sa naama nga nangam, ñëpp suul nga leen. Kon war na laa wóor na léegi ñu suul la. Kon nag bu boobaa da ngay bàyyi xel la nga xam ne bis buñ la doxee foofee moom nga fay fekk. Nan bàyyi xel loolu te bañ a nekk ci dundu àdduna bi rek. Wala taxurrannakum alxayaatu dunya, sunu borom dañuy dundu àdduna bi bu mu la wor. Waaw, nekk fi di commerce, sa commerce dox, xoolatoo dara lu may bénéfice bi ngay dajale rek. Nekk fi di buur, waaw, xoolatoo doole Yàlla ji lu may xool sa nguur, xoole sa xool sa doole, di jaay doole nit ñi. Doo dégg wax yi, doo dégg waxi nitu Yàlla, doo dégg wax Yàlla, doo xoolub addis ku la waa sax nga def ne dalaa yëpp nekk di jëfandikoo sa doole kenn du lay nam la neexe. Bis boo duggee ci bàmmeel xam ni dëgg rek kay dëgg, te loolu rek a fi ne. Nanu góor góorlu ci lii nu ne, ragal Yàlla te xam ni buur di buur, alal du alal, dara du dara, lépp Yàlla rek a fi ne. Lu mu doon lu ne Yàlla ko teg ci say loxo léegi démb dong, te balaa suba mu nangu ko. Bu dee alal la, juddu woole waa, judduwaale woo ko, màggaale woo ko, dangaa ñëw rek su yëngatu sunu borom jox la ko, diir bu gàtt mu nangu ko. Bu dee nguur la, judduwaale woo ko, màggaale woo ko, doonnoo ko, dangaa ñëw rek sunu borom may la ko, nga ngay nguuru. Bu ko defee diir bu gàtt mu nangu ko. Lu mu doon lu ne noonu la mel, adduna lépp noonu la mel. Bànneexub àdduna dafa mel ne bànneexub lekk rek. Bànneexub lekk, bànneex bépp mi ngi tàmbalee ci gémmiñ gi yem ci gémmiñ gi. Bànneexub lekk, bànneex bépp ci gémmiñ gi la tàmbalee, ndax ba nga ko sexagul xamoo neex gi. Ci gémmiñ gi la yem, foo ko wanaat, foo ko wanaat soo xamatoo neex ga. Ana la ca des nag mooy bu jàllee la mu fay def. Bu dee lekk gu baax la, mu def mu jural la fa njariñ, jural la fa gu wér, jural la fa lu am njariñ. Bu dee lekk gu baaxul la, bu defal la fay wéradi, defal la fa loo xam ne lu man. Bu ko defee seconde ya nga doon yëg ca mbànneex sa jërul lam lay jural foofee. Loolu moo tax booy lekk sax lekkat lu baax. Jëfit noonu la mel. Li ngay jëf ci àdduna, ak bànneexu àdduna bépp ay seconde la, wala ay minute, wala ay fan, te dara yàggu ci. Bu ko defee bis boo duggee ci bàmmeel nag, bànneex ba jeex na. La ca des mooy dem rendre compte la nga nekkee woon lan la, la nga doon bànneexoo lan la. Jullit bu ne war ngay bàyyi xel loolu. Kon bu ne Yàlla ne dénk naa leen ngeen ragal ma, nanu moytandiku Yàlla sunu borom. Am na nit ku baax koo xam ni daa am ko ko ne lan mooy taqwa, lan mooy ragal Yàlla, lan mooy taqwa? Mu ne ko boo doon dox ci yoon wu ami dégg nooy def? Mu ne ko ah, xanaa di xool nag suuf ak di moytandi koo jóg di dégg, fu dégg nekk nga teggi ko teg sa tànk feneen. Mu ne ko ragal Yàlla ngoogu, loolu rek mooy ragal Yàlla. Li ngay jëf ak li ngay wax lépp xoole xoole ci Yàlla noonu rek. Lépp loo xool gis te lu neexul Yàlla, moytandikul loola. Loo xool gis ne loo foofu loola neex na Yàlla, defal loola. Lu la wóorul nga teg ko fa wala nga dem laaj. Noonu la jullit di dunde. Waaye nii ñuy dunde ci jamono jii ak mbaayuma la, ak mbaayuma la. Ulaayika kal an'aami bal hum adall. Ñi nga xam ne sunu borom dañoo dama leen joxe xel te xelluwuñu, ñooñu ñoo bàyyi maa yem wala ñoo yées bàyyiwuma. Loolu mooy nekk ci àdduna mel ne bàyyiwuma, sa bànneexu bopp rek la fi ñor, nga nekk ci la neex rek fàtte Yàlla. Bis boo duggee ci bàmmeel xam ni doo bàyyi ma, nit nga. Kon ma ni mbokk nanu mooy tandiku ab taalibe nag, rawatina ci te taalibe nag, taalibe Sëñ Tuubaa ngi dem dal xel ba loo wax mu ni Sëñ Tuubaa mu morom. Dëgg la, Sëñ Tuubaa mu morom, waaye nag bàyyil xel li mu la wax. Sëñ Tuubaa nee na def lu la neex, wax lu la neex, boo dee am la la neex. Ku xam fu mu am na ko wuti, amul kër Ahmadu de. Te nag maa ngi leen di xamal ni loo amul këram amul fenn. Kon def lu la neex, wax la neex, naan Sëñ Tuubaa amul morom, loolu koo nga xam ne jàpp na ni amul moroom te mooy dëgg, te nu yaakaar ko fii ak fële jëm, loolu lañ wax.
Kon nag bu nu sukkandikoo rek amul morom tax nu bëgg a nekk ci lu neex, déedéet, loolu njuumte la. Nanu xam ne taalibe Sëñ Tuubaa moo war a gën a jub ci nit ñi, ndax ab sëriñam a gën ci nit ñi, moo gën ci nit ñi, moo gën a jub ci nit ñi, moo defal Yàlla lu ko kenn defalut. Kon yow mi di taalibeem te yaakaar ko, fas yéene góorgóorlu ci diine, fas yéene góorgóorlu ci njub, fas yéene góorgóorlu ci mbaax, fas yéene góorgóorlu ci ragal Yàlla, ba ku ni kii taalibe Sëñ Tuubaa la, ñu ne est-ce que noonu rek la war a doon. Waaye ku la xool ñaa taalibe Sëñ Tuubaa la, ku la bëgg, ku bëgg a sikkal murit gën a xoolal murit bii, loolu ku ne war nga ko moy. Te Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni bu nit jógoon jëm si ci man, bu yemee ci yow wàññi ko ngir ñàkk a xemmam saw doxin, te nga di ma tuddoo, balaa ngaa jéggi siraat dana ko layoo. Te Sëñ Tuubaa nag kum la layoo dana la yee. Képp koo xam ne yaa ngi may tuddoo, say jëf yi nag say waxin ñaaw ba ku la gis du xemmeem yoonu murit, nee na bala ngaa jéggi siraat danañ ko layoo. Kon nan bàyyi xel loolu, nanu jub tey jubal, nanu ragal Yàlla tey rafetal wutiin wi, te xam ne leen war a am rek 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 la ñuy am. Loo wërta am doo ko am. Alali àdduna ji bu nu jaral dara, Yàllaa koy joxe, te ku ko neex rek la koy jox, nu ko neex la ko koy joxe, kem bu la neex la la ci jox, waxtu wu ko neex la la koy jox. Kon yëngatu yi du ci dara, day ndigal ñu di ko def. Waaye bu yëngatu doon tax am, am na ñoo xam ne duñu noppal guddeeg bëccëg te amuñu dara. Am na ñoo xam ne seenu coono demul noonu te dajal nañ lu ne. Yàlla mooy jox ku la neex. Nañ jub tey rafetal wutin wi te jéem a fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa, mooy nekk ci jub, nekk ci siraatal mustaqim. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Alhamdulillahi ghafiri zamb, saatiri al-ayb, qaabili tawbi, shadidi al-iqaab, fatihi abwaabi al-ijaabati liman daa, laa ilaaha illa huwa, alayhi tawakkaltu wa ilayhi mataab. Fa yaa sa'da man sabaqat lahu al-husna wa li taa'ati llahi sa'a. Nashhadu annahu allahu alladi fataha bi xaatimi al-anbiyaai min al-xayri kulla baab. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala man lahu min al-aali wal ashaab, wa ala ma lahu min al-aali wal ashaab. Amma ba'du, fa ya ibaadallah, man araada an yakra'a fi manaahili as-safaa falyattaqillah walyukthir min as-salaati was-salaami ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa. Faqad amarana Allahu bidhalika linanaala ajran azima. Fa a'miru bidhalika hadha ash-shahr al-jalil wa binawafili at-taa'ati wa bima amkana min al-ihsan بقدر الاستطاعة. قال عليه الصلاة والسلام: الجنة لكل تائب والرحمة لكل واقف. فالتوبة إلى الله هي مفتاح أبواب الرحمات، والإنابة إلى الله سبحانه هي أساس العبادات والقربات. لم تزل منهلا كريما يتواردها الأصفياء، وشرابا طهورا من شراب العارفين بالله والأتقياء، وهم يتضرعون إلى الله بالإنابة والاستغفار، ويمدون إليه أكف التذلل والانكسار، تائبين له خاضعين، كما قال تعالى: ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.